Dañuy dem, dañuy ñëwaat, ndax dénoncé bi day continuer incha Allah. Gars yi, jaa ngeen jëf, di kontaan, di bëggee, di ziare patriote yëpp, di wax na nag ñu ngi bënn cybercriminalité. Borom réew mi bàyyi nañ ko ci jàmm ak salaam, mi ngi dellu këram. Di féliciter avocat yi fi teew yëpp, di féliciter patriote yëpp, ndax saa yu naqar ak tiis dalee suñ kaw, ngeen ànd ko ñun, bokk ko ñun. Kon nag ñu ngi leen di bëggee, di wax ne borom réew mi bàyyi nañ ko, ñi ngi ñibbi. Combat continuer incha Allah. Lii duñu xoqatal, duñu tax a deltu ginnaaw incha Allah. Suba ba léegi ñu ngi doo génn. Yaay Fatima ngi nii, gis ngeen ko, patriote yëpp ngi nii, borom dëkk, borom réew mi Omar a ngi nii. Gis nga ko?
Waaw, sama gars yi.
Waaw.
Sénégal vision 2050. Focus rek.
Combat continuer.
Waaw, combat continuer, mais ci biir loolu.
Waaw.
Ndiaye Touba, lii day wane ni que nous sommes des frères et sœurs patriotes yi nga xam ne ni maanaam képp ki nga xam ne ni dara bu la dalee rek da ngay ñëw nga taxaw ko. Man affaire bi, Yàlla xam na ni sànq laa ko yëg, Kayre moom ko yëgal, moo tax dama bàyyi sama yitte yëpp ñëw fekkee ki ñëw assister suñu frère bi, dooleel ko ci li nga xam ne ni maanaam lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Ok.
Focus Ndiaye Touba.
Kon gars yi, noonu la bébé fa gisoo jigéen ñi sax dañoo takk seen digg ñëw teewal borom réew mi.
Borom réew mi da koo jar, dafa nekk nit ku baax, nit ku yaru. Waaw, kon kooku xam nañ ne du yàgg. Yaay Fatima ngi dem.
Kon yaay Fatima, kon combat continue. Sun jabar jaa ngi nii tey, ndeysaan, sa xel dal na.
Macha Allah.
Kii mooy jabari borom réew mi. Tey yaa ngi doog a reede suba ba léegi. Mais combat bi lii mënu cee ñàkk. Fii mooy suñ célébé yoon. Dañuy dem, dañuy ñëwaat, ndax dénoncé bi day continuer incha Allah.
Ndeysaan, patriote yi ñu ngi mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Xoolal rek avant ñu koy libéré, taxawaay bi nga xam ne patriote yi amoon nañ ko.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar. Yaakaar naa information bi ñëpp ko gisandoo, man it noonu laa ko gisee ci réseaux sociaux yi. Ñu ni borom réew mi, cybercriminalité dañ ñëwoon këram jël si ko mook rakkam. Wax dëgg Yàlla, nature jël si bi nag, bon, dégg naa ci ay version, xool naa ay vidéo. Am na benn vidéo bu ñuy wax ni benn waaju nekk France moo am problème ak benn homme de tenue, neen sax colonel la. Il paraît-il que borom réew mi da ci waxoon. Man gis naa version boobu. Gisaat naa tamit beneen version, kenn benn site dugal benn vidéo borom réew mi ni lii lañ ko jàppe, mooy li affaire courant bi nu wàññi woon ci affaire Sénélec ak yooyu jamono yi, xam nga rek mu waxoon ci. Ñu ne tamit loolu la. Gis naa version boobu. Toute façon daal, ñu ne daal jël si nañ ko. Xam nga, gis naa sax kuy expliquer ni wax dëgg Yàlla jabaram mi ngi ci njàqare, ñuy massawu tamit soxnaam ak yooyu daal. Waaw, borom réew mi nag, ku ko xam ni tur bi dafa wuy boroom, ndax borom réew mi ñëpp ko bëgg Sénégal, ndax ay contenu vidéo mi muy def, xam nga, di ci jàngale, di ci yeete, xam nga, boroom xel mu sell la, en même temps da ciy boole humour. Ba pare nag mu nekk un fervent patriote, xam nga, doon défendre projet bi, xam nga, révolution bi mu participer seeg yooyu. Moo tax gis naa patriote yi dem foofu cybercriminalité, ñoom ñëpp soutenir ko. On est tout cœur vraiment avec toi. Borom réew mi nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na mësuñu gisante, mais xamante ne parfois dañuy envoyé message di nuyonte. Ba benn bis mu def live, mu dugg, mu sol benn jàllaabi bu bees, ma koy tooñ nankaan wax mais sa jàllaabi dafa rafet. Après mu envoyé message, xam nga, laaj ma kan laa lay joxal jàllaabi, mooy jàllaabi bii ma sol. Billaay, barke alxuraan, ma jox ko sama numéro copain, mu jox ko jàllaabi bi, sama copain bi envoyé ko GP. Xam nga, jàllaabi bi nag, sànq dama doon julli geewee naafi la ci jàllaabi bii nga ma jox yow borom réew mi. Ñaanal naa la ci barke weeru koor bii, fa nga dem Yàlla na doon baat ak tontu rek, nga delluwaat ci sa njaboot, ci sa yitte. Te yaakaar naa sax noonu lay demee. Ñu ngi lay ñaanal. Jàllaabi ba ma ko joxee yemu ci, da ci teg ñaar ñetti parfum may ma ko maag madame Ndiaye mii, waaw.
Borom réew mi kay ñu ngi koy ñaanal. Yàlla defal ko jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax sànq rek laa gis, mais nag lu ma metti la.
Waaw, gis nga, gis nga.
Mais on est de tout cœur avec toi.
Waaw, mi ngi noonu. Bi ma wàccee rek, madame Ndiaye ne ma: "Waaye yow, gis nga, yow borom réew mi." Ma ne ko: "Ah, man it noonu laa ko gisee." Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal daal. Xam nga yow yaay Sénégal, xam nga. Waaw, comme sa tur bi rek ni mu ko waxee, gis naa patriote yi ñëpp dem di leen la soutenir, di leen la jàppale. Xam nga, ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla génn ci xat-xat yi nu mu gën a gaawee, incha Allah, ci barke weeru koor bi. Jaajëf.
Doomi xaraamu sàcc yi ngeen yaakaaroon yëpp ñu ngi ci kaso bi. Sàcc bu mag bi moom mu ngi feenee barki démb di feete anniversaire am, ay naar donga ko wëy.
Ñoom ñoo ko wër naan ko yaa habibi yayta bibi. Marème Faye Sall ndokkitam boobu nga xamante ne xaj naa ci maag sama maam ak sama maamaat. Bu dul loolu ay naara fa nekkoon. Amu leen jom. Waaw, da ngeen fàtte xanaa seen dëkk boobu ak njabootam, da ngeen fàtte woon anniversaire am. Ginnaaw yéen nee ngeen moom ngeen di topp, borom groupe WhatsApp bi ngeen di topp, assassin bi ngeen di topp, ki jaay Sénégal moom ngeen di topp. Parce que xam nga lu tax day jaay di leen dammatel ay damit ngeen di def seeni poos.
C'est qu'au Sénégal que tu vois des journalistes yoo xam ne duñ la woon benn image lu dul ay plateau wax du matin au soir. Y a qu'au Sénégal ça se passe. Wax allahu akbar, ñappa cappar cappar. Boo jógee fii am na ñeneen ñuy live, nga jógee fii am na ñeneen ñuy live. Lii rek ngeen ñuy jaay du matin au soir. On en a marre en fait. Changer, je sais pas moi, affaire yi doxatul, toog muy moom moo doxatul, ñoo leen jox xaalis ñoo fi nekkatul. Mais dis-nous qu'est-ce qui se passe. Bor bi ngeen amel gouvernement bi doon ci wax. Ku amel nit bor ngeen taxaw fii ci télé bi yàq deram wax li ngeen di wax, mais yéen seen bopp, yéen seen bopp, ku leen meññ, ku leen moom, ñiy wax fan la ñu amee diplôme, ku leen def chroniqueur, doon ko wax. Non, non, vous comprenez, des vrais journalistes boo duggee RTS ngay xam rafet nañu, seeni costume rafet na, seen wax sell na, seen plateau rafet na. Barke Rasulullahi, barke Serigne Fallou Mbacké, ñoom rek ngay seetaan am la classe. RTS rek ngay seetaan gis la classe. Barke Maam Serap Fall, dégg tubaab be journal olof ñu olofal la ko be. Bu ñuy invité autorité yi, ministre kii ngay waaw mu ñëw taxaw wax ñu dégg. Jërë ngeen jëf Pape Alé Niang. Baye Fall yàggal RTS. Barke Serigne Fallou Mbacké, sa falu RTS gii, billahi ak weeru koor gi yàlla bu ma jóg sama sées bi, yàgg naa koo yuuxu, yàgg naa koo réclamer ne leen def leen Pape Alé Niang directeur RTS. Ñi may seetaan yàgg di ma déglu, billahi wallahi watallaahi, du benn du ñaar du ñett. Boobu Pape Alé Niang ma nga ca kaso ba, may leen kii ngeen war a def directeur RTS. Dama ko yàgg a xeexal, mosuma koo gis, xaw ma ko sax, xaw ma sax fu mu dëkk, xaw ma sax couleur yu yaramam. Et je sais pas si vous m'entendez oui ou non, mais je préfère attendre l'appel qui passe, après je continue. Voilà. Mon petit frère qui m'appelle, je vais l'appeler là. Waaw. Ci laa ne kii moom mooy directeur u RTS. Ma toog di live di ko wax yàgg na. Liñ tëj sama compte moo bari. Tey Yàlla def ko. Gis ngeen résultat mu ngi nii, bien organisé, professionnel, ba pare jox cër ñëpp. Événement bu xew moo fa jiitu moom ci boppam, jël ay responsabilité bu am fulla ak fayda ci li muy def. Lii la ñuy xaar, genre personne yooyu lañ bëgg, yoo xam ne soxlawuñu dërëmu kenn, xam luñ soxla liggéey, liggéey boo xam ne ñoom buñ fi jógee la ñu liggéey dañ fay bàyyi seen tur. Genre doomu adama buy wut tur la ñuy wër, mais bàyyi kuy wut xaalis. Les personnes qui aiment marquer leur nom par leur travail, ñooñu la ñuy wër. Bàyyi fa sa tur ndax liggéey bu ñoŋ, waaye bàyyi fa sa tur ndax kii sa baay sàcc la. Yow sa baay bu sàccee suñu xaalis, étude bu munti def ci kër àdduna, boo ci amee xam-xam, boo ñëwee taxaw dañ naan sama waa ji dund ma sa baay daf ñoo tojee xaalis boobu ci la nga ci nga dem jàngee, kon bul ñëw fi di jaay xam-xam. C'est humiliant en fait. Waaye bu ñu i yow de sa baay professeur la, Baye Fall, calcul bi fi nekk nii yëpp, ba ñu amee problème bi yëpp, problème bi yëpp moom moo ko trouvé, nañ lay jox respect. Sa baay sàccul. Ñi leen sàcc ñëpp seen doom ñaa ngi Europe. Yàgg naa leen ko wax. Ministre yi ngeen di gis ñi nekkoon ci kër waa kër Macky Sall, seen doom yëpp a ngi fi. Boo demee seen kër yi mbindaan nga fay fekk, mbindaan ak seen yaay bu màgget xëy na. Waaye dama ne seen doom yi Amérique, Belgique ñoo nekk ci haute Ci école yi bakkane yi nekk fii, ñun dañuy dem ci école yi, université yi. Ñun dañuy dem ci université yi dafa def ay conte, wala ñu leen wax histoire du Sénégal, wala ñu ñëw def fa musique une fois dans l'année ou deux fois. Université laa la wax yu ngande yi, bindab raas pit pit ngay def rek nga gis ay yow Sénégalais ay man sa papa ñun ñëpp ngi fi, seen doom yaay ñu ngi fii, doomu diw ak doomu diw ak doomu diw ñu ngi fii di jàng ci école yi bakkane. Suñu muunin la. Yow loo mënti jàngit, boo ñëwee Sénégal, gars yi gis ñu ko, xam nañ sa papa. Problème boobu ngeen di andi seen doom yi ëllëg. Moo tax woy bu baax daa baax di woy sa baay, sa ay sa baay di lu baax la fi def. Boo ñëwee ñëpp lañ ubbil di woy sa baay, waaye sa baay ñëw fi sàccoon mais yow sa baay tojoman la, waaye kii baayam sàcc na, ay fàttali ko, waaye moo ñu fi dóoroon. War nañ la gannaaw yàgg na. Wax ji sax dëgg ni ma koy waxee ni sax maa lay woon gannaaw te pare gu ma. Dimbal leen seen famille yi, jox bàyyi leen fi réputation bu baax ndax seen doom yi mën a dox, mën a siggi. Alalu àdduna kese nga yàq sa der ni ba yàqale sa deru njaboot, te yow da ngay dee ba ko fi. Il faut qu'on réfléchisse en fait. Am nga kër, am nga oto, yaa ngi lekk, waaye doy na. Am na ñoo xam ne amuñu fuñ tëdd. Yow loolu doyul, nga dem foqati ba yor ay milliards yoo xam ne mën a bàyyi nit ñi ñuy feebar. Ngay dégg ay machine dialyse manqué na, ngay dégg ay machine ba pare nga toog say milliards toogan. Dégg na ay machine manqué na, xale yaa ngi jàng ci sàkket, yow nga toog ba tey say milliards génnewoo ko. Yow nga ne borom daraja nga, am nga ci Yàlla.